Moom de xanaa kat dama am si waxtaan yi bu ma mës a dégg. Nga waxtaan ci salaatu ala nabi mu rëcc ma nag.
Waaw.
Maanaam nga misaale ko noo xamante ni daal.
Waaw.
Xam naa ne maanaam bett nañ la sax, waaye luñ ci amoon rek, maanaam luñ ci amoon rek. Waaw, salaatu ala nabi.
kay Salaatu ala nabi dafa nekk lu yéeme. Boo seetloo mboolem ibaadaat yëpp, suñu borom dafa digle ne nañ ko def, waaye waxut ne maa ngi koy def man ak samay malay. Kon mooy xeetu jaamu Yàlla li tax mu kawe ci mboolem jaamu Yàlla yi. Loolu sax ku ko wax te def ko tafsil, mooy leeral ko, dina ëlëm loo nit ñi, ndax tur Yàlla yi dañoo rëy, waaye li ñuy rëy rëy, Yàlla digle na ci Alxuraan ne nañ ko tudd, wazkurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan, ci barab yu bari yoo xam ne ayaat yu bari wax na. Waaye itam loolu suñu borom di digle nañ ko tudd itam, waxul ne man damay zikkari ni yéen, waaye julli ci yonent bi moom suñu borom da wax ne inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla kat ak i malaakaam dañuy julli. Loolu boo ko seetee du fi'lu maadi mudaari, xaadir la ak mustaqbal, li teew la ak ba faaw. Waaw, daal di wax ne inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi, dañuy julli ci yonent bi, yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, sallu alayhi, julli leen ci moom, wa sallimu, te ngeen sëlma, tasliman ak sëlma. Loolu kon di wane ne lu rëy rëy la loo xam ne suñu borom di ko defandoo ak jaam yi, digal leen ko ba noppi moom mu di ko def, moo tax mu kawe lu dul moom. Xikma yi ci nekk nag mooy dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne suñu borom du ko delloo, maanaam ku ko def Yàlla nangu la. Gisuloo julli, boo seetloo julli rek bil xarakaati wa sakanat, julli bi ànd ak yëngatu ak sujjóot ak rukoo yooyu, nit mënu ko def te fekk dafa man. Dama ciy tënk mooy xisa bu gàtt rek, mooy saxaaba yi lu jëkk te ñuy xaraamal sàngara, suñu borom waxoon na ne bu leen jegee ti julli te fekk da ngeen a man, laa taqrabu salaata wa antum sukaar. Kon booba sañoon nañu bu waxtu julli jotut ñu mos dara, waaye tere gi mujj gi moom, fa hal antum muntahuuna la yow, inamal xamar wala mooy seet ba muy jeex, fa hal antum muntahuuna, ndax du ngeen ko bàyyi. Seydina Omar tàllal loxo yi ridwanullahi alayhi, daal di wax ne intahaynaa yaa rabbi, bàyyi nañ ko. Kon loolu li muy tegtale mooy te salaatu ala nabi fi ne bu nit mandi woon su ko defee sa suñu borom day bind yiw wi, su tegalee tegalee ba mu bari ñu daal di far tooñ gee, nga xam ne kon amul lu mu tolloo. Ma di ko faral di misaale nag ni mu wuutee, ndax leer yi da cee bari. Ma ne manis na ko misaal ci njar, ndax xam nga njar mi boo seetloo limon dafa bari lu mu citron daa bari lu muy faj ci yaram, am itam ay xeeti ferñeent yu ci nekk. Moom yooyu mu jagoo, moom limon bokkul ak di tax yam jagoo, bokkul ak bisaab yam jagoo. Bu ci nekk nag mënees na koo tudde am njar, maanaam li ñuy wax jus, nga xam ne lii njarum bisaab la, lee njarum daxaar la, lee njarum limon la. Noonu njar yi demee wuute, te lu ci nekk am jeexital yu muy def. Salawaat yi noonu la ñuy demee, maanaam bu ci nekk leer la. Daje nañ nag ci boo ciy def Yàlla jéggal la, daje nañ ci boo ciy def suñ borom da lay bindal ca saasa benn julli goo def mu defal la 10 julli, moom suñu borom subhaanahu wa taala. Daje nañ ci da lay jéggal say bàkkaar, daje nañ ci sama xaama day yëkkatu, daje nañ ci yonent bi sallam da lay bëgg nga am cër ci moom, daje nañ ci dañuy far mbugalum bàkkaar. Waaye nag da wuute nañ ci xeeti ku ci nekk nag leer yi nga bëgg a tëbboo. Waaw, moo tax salaatu ala nabi lu yëm, moo tax xasida ci Ahmadou Bamba gii di Muxaddamatul Xidma bi moom daanaka jonget raayow salaatu moom moo ko jongati, ndax moom sëriñ bi dafa wax ne ni'matun bi tey nekk ma la, xéewal la goo xam ne moo sabab yoonu géej gi. Maanaam bi mu ko tëggee li ko ci Yàlla fay ci war a fay ci ay pay, nga xam ne bu ko jóoree àdduna ak alaxira ñëpp di ko ñee. Sëriñ bi mujj fa mu mujjoon ci bidaaya, saxaaba yi ne Yàlla bàyyi ñu dem ziyaara ji Sëriñ Tuubaa, ndax booba lépp daje na fi moom. Yàlla da ko ne nag da ngay dem daji coone bee ba ñëw ma door la ko jox, waaye mu ngi ko signé ci téere bi. Moo tax mu ne téere bi ni'matun bi tey neex ma, xéewal la goo xam ne daa lamboo ak fitna ak coono ci kaw, bu coono bi jeexee nag may egg ci xéewal. Moo tax muy téere boo xam ne boo xoolee sëriñ bi def na ci ay xeeti salawaat yoo xam ne suryaani yi am na ci yoo xam ne hébreu la, ndax du arab. Muhammadin min asmaa yi miis miis muus muus, yooyu dara du ci arab, ak yeneen yu bari yu ci nekk. Waaw, muy xasida googu moom jongetu salaatu ala nabi moom moo ko jël, amul gum yamal. Waaw, amul genn gum yamal. Sëñ bi bi mu ko bindee dane xasida gi dafa gàcceel Dalaa'ilul Xayraat, muy téere boobu nga xam ne imaamul Jazuli da koo defoon, te mboolem kummalul awliyaul awwaluuna yi ci lañ egg ci Yàlla. Bi Sëñ Tuubaa bi bindee xasida gi, xasida googu daa am kersa ci kanam gii, nga xam ne xasida yëpp moo ci tiim.
Macha Allah, macha Allah. Tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Xam naa xam du ñàkk bis moom xidma dañ koy waajal aw yoon wow.
Incha Allah.
Da cey am salaata yu faaw ñu tas ko, ndax kéemaan yi ay kéemaan da cee nekk ba mu fees del.
Dinañ ko bégg lool.
Waaw, incha Allah.
Suñu borom doon la fa bàyyi te wéral la.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, yàlla na ngeen bëggum Sëñ Tuubaa tey ëllëg.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tubaarkàlla.
Amiin.